Gis nga, nit ñi dañuy wax ba dugal seen bopp.
Non, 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 c'est cette C'est cette question-là que je pose.
Gouvernement bu bees tax defu ko. Voilà.
Lu tax gouvernement
Lu tax gouvernement bu bees bii nii, 5 mois yi avant ñuy dissoudre Assemblée nationale bi, wala 6 mois yi, tax ñoom dindiwuñ ko? Wala ñoom amuñu ministre de la Justice?
Question boobu lay posé.
Wala ñoom tamit ci avocat wu Barthélémy Dias lañ bokk? Non mais quand même, gis nga, nit da ngay raisonnable, doo wax doo bañ nit ki rek di wax ci moom lu ñaaw. Fii ñun ñoo bokk suñu Sénégal, fii loo fi wax nit mën nañu ko dindi. Làmmiñ du lekk moromam te ñorul. Dama ne la, fi ñu toll nii, Pastef mënul dugal recours. Xam nga tax? Moom mu ngi contredire Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko a défendu ce dossier de Ndiaga Diouf. Il a dit que ce dossier est purement politique. Nee na moom musul gis dossier bu ñàkkee fayda nii, dossier bu def 12 ans. Ousmane Sonko moo taxaw wax ko, c'est le leader de Pastef. Kon moom mu ngi def mu ngi contredire leader am.
Mais nag Ousmane Sonko, c'est pas la justice, ah.
Mais moom laa wax, dama
Su ma neexee bañ a d'accord ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko d'accord ma ak moom ci loolu. Yow man moo ma ne yéen.
Xanaa tey.
Xanaa la.
Kenn mësul a dégg nga wax ci dossier Ndiaga Diouf bi tey, parce que Barth àndul ak yéen politique moo tax nga taxaw fii.
Demal nga Demal nga laaj waa Claire Vision.
Dama ne la Waaye ma ni la.
Yoroo Seck da nga koy laajte.
Musoo ko wax.
Idrissa Seck.
Musu génneel vidéo bi foo ko musee wax bu yàgg ba.
Non, non, Parce que débat posé wul.
Génneel ko. Musu koo wax. Te ñoom ñëpp, damay la, jamono ji ñu ànd ñun ñëpp, Pastef da doon défendre Barthélémy Dias ci dossier Ndiaga Diouf bi. Ñoom ñëpp dañu doon taxaw ne légitime défense la.
Mais jamono yi
Ñoom ñëpp bi ñuy convoqué Barth, dañoo ànd sax, ñoom dañoo ñëw ànd ak ñun.
Donc
Kon ça veut dire que ñoom d'accord nañu ni dossier bi c'est politique.
Donc ñoo ko ñoom, il veut rester cohérent, moo tax waxuñu ci, defuñu ci.
que mag Waaw, bien sûr. Moo tax bi question boobu
Mais nag foofu laay waxee ne si il veut rester cohérent, moo tax waxuñu ci, defuñu.
Moo tax ma ne la Voilà, solo.
Mais la justice moom yoonam nekkul ci vision Pastef, yoonam nekkul ci vision.
Voilà, xam nga question boobu.
Kii, comprendre nga.
C'est vrai.
Justice dafa war a nekk lu autonome et indépendant.
Ma ni question.
Tu vois, ñoom déjà.
Jëwriñ.
Non, attends.
Yaa ngi may dagg de.
Man li may défendre, xam nga, l'état de droit. L'état de droit, parce que il y a les partis politiques, mais il y a le peuple. Et le peuple, population am bi, ku ci violer loi wala ku ci loi punir, ça dafay nekk automatiquement punition bi day ñëw. Comprendre nga? Kon bu fekkee ne man dama lay wax ne man waxuma parce que du man maa am les dernières paroles, parce que du man maa war a juger, du man maa war a dugal ci liste bi, du man maa war a génne ci liste bi. Léegi fii ak bon, Conseil constitutionnel validé na ko, je respecte, mais je me pose des questions parce que toutes les
Jëriñ, man ci question wu soxna Fatou laa répondre. Dafa laaj ni lu tax Pastef dugalul recours ci kaawu Barthélémy Dias. Ma ne ko Pastef mënul dugal recours parce que seen leader dafa défendre dossier bi bec et ongle, taxaw ne dossier bi c'est purement politique, ne mënul comprendre chaque élection dossier bi yëngu, chaque élection rek gars yi bëgg a yëngal dossier bi. Ousmane Sonko moo ko wax.
Moo ko wax.
Te c'est le leader de Pastef instant bi, moom moo nekk tête de liste Pastef. Kon Pastef mënul dugal recours.
Waaye ça ne veut pas dire que ne Barth dafay éligible ba tey.
Non, waxum, non, je réponds recours bi nga wax ni ndax Pastef dugalu ko. Ma ne la Pastef du ko mës a dugal parce que ñoom dañoo défendre dossier bi. Xam nañ ni Xam nañ ni dossier bii nii c'est purement politique, dara nekku ci.
Te dañoo cohérent.
Ñi ciy wax naan du légitime défense ak du kenn, ma ni la man laa la wax, ku ma bëgg a ray ma ray la, ku bëgg a jël sama bakkan bi du ma ko saraxe. Nit dof mënul da weesu nga fekk institution di ko attaqué, yor sa ay xeer, yor sa ay arme. Barthélémy Dias bés boobu bi muy tiire, am na yeneen coup de feu yu génn, ñan ñoo yoroon pistolet foofu? Kon Barth avant muy génne pistolet am na ay coup de feu yu doon dal. Ba pare beneen bi ñu ngi wax ray ray ray, lan la justice wax?
Kon ñu attaqué woon mairie bi, yoroon nañu ay armes.
Yoroon nañu arme kay, bien sûr. Vidéo bi génn na. Barthélémy Dias bi muy dem tribunal dafa yóbbaale vidéo. Yoon àtte ku rey nit, lan la ñuy wax ci ku rey nit? C'est que dañ bàyyi salteel doomu gor quoi, ndax politique jaru ko. Lan la ñuy wax ci ku rey nit? Dañ lay tëj lan? Perpète. Barthélémy Dias ñaata lañ ko tëj? 2 ans, ndax coups et blessures volontaires du crime. Barthélémy Dias kenn condamné wu ko pour crime. Encore une fois, ku ko wax rek yaa ngi bàkkaar wala yaa ngi tooñ doomu jàmbur. Bu fekkoon ni crime la, kenn du ko tëj 2 ans 6 mois ferme. Encore une fois, Barthélémy Dias 2 ans 6 mois ferme lañ ko tëj. Moo tax sax mënut a ñàkk mairie ville de Dakar bii nii. Kon pour lan ñuy def naan moo ray diw ak moo ray diw? Parce que temps yi anatuñu politiquement, rafetul. Li nga doon défendre démb, défendre ko ba tey. Man bi ma taxawee ne Ousmane Sonko, même bu ñu amee tey divergence, su ma amee divergence politique ak waa Pastef, Ousmane Sonko ba ginnaaw suba ba ginnaawaati suba, gëm naa ni violé wul Adji Sarr. Te loolu dama koy défendre ba tey. Du ma xaar ba tey ma naan non non non, damay indi di saltel. C'est parce que kon li ma doon défendre démb, gëw ma ko, gëw du newul woon dëgg ci man. Politique loolu du politique. Politique affaire de gentleman la. Bu ñu def animosité ci politique, adversité la, na ku nekk wax xalaatam indi, mais indi ay kii légitime défense. Dama ne la, soxna Fatou, fii ku ñu fi bëgg a ray nga jaay sa bakkan, Parce que bakkan bi saraxe woo ko. Tey Feeling Dakar bii ñu nekk, bu ñu yoroon arme, nga gis ku taxaw fee, ay nervi yi ñëw di attaquer kër gi, da ngay génnee goon dóor, parce que doo xalaat ñu ñëw di attaquer kër gi. Dañuy waxante dëgg, nu ñu bàyyi yenn yi quoi, rafetul. Am na loo xam ne xam lu ñu war a dénoncer. Des nervis, te on a dénoncé partout. Ba ci Macky Sall bi sax, lu ñu doon wax, dañ doon recruter ay nervis di ko booleeg police bi, ñuy dal ci kaw askan bi. Léegi tey on veut défendre des nervis, un nervi bu ñëw di attaquer une institution ba ñàkk ci bakkanam, ñu bëgg di ko défendre. Loolu c'est loolu. Kon kenn xamatul Sénégal fu mu jëm. Kon kay bu kenn wax ci dara ci nervi. Kon bu ñu défendre Ndiaga Diouf rek wala défendre un nervi bu ñëw ci institution ñu rey ko, kon ça veut dire que bu kenn wax ci dara benn nervi, kon nervi dafa légal kon ci dëkk bi kon.
D'accord.
Voilà.
Leer na. Dañuy ñëw ci beneen point, mu di rek lu jëm ci liste yi.
Ma waxuma Ne non, xaaral tuuti Fatou, maa ngi tuub de.
Tawlo, ñu ngi 13h11.
Waxuma ne Ousmane Sonko wala Nangam tudduma ko.
Dese nañu yeneen sujet.
Bi may wax sax, da ngaa gis kan laay interpellé? Thierno Alassane Sall. Xam nga, cohérence pour cohérence, man dama jàpp ne Ousmane Sonko du moo war a taxaw naan nangam. Dama demoon sax ba naan waa Pastef buñ ko sax def na ko ñeneen def wala nangam nangam, parce que soo ko defee ñu ne dafa ragal kii wala daf koy sóor wala dualité wala nangam. Du tee ñu wax li nga xam ne mooy am. Que mbir am, nañu dellu ci fee yi. Nit ay arme du ñu tàkk, ay jigéen nekk sa ginnaaw wala ay nit nekk sa ginnaaw, yoruñ arme, nga yor arme, ñoom ñuy taxaw di ko fa xaar. Loolu yanuwul maanaam. Gis nga, wax bu dofee noppi koy dégg war a dof. Wax ji mooy jamono yooyu yëg na boppam. Problème bi mooy liñ ko jàpp tëj ko ay tappale la.
Kon kay justice waxul dëgg nga ko wax.
Non, waaye justice kay ci jamonoy Macky Sall ñun xam nañ ko.
Kon kay justice waxul dëgg.
Jamonoy Macky Sall kay ñun xamoon nañ ne la justice doon demee. Problème bi mooy jamonoy Macky Sall kam maandu, procureur ba maandu ba mu téye Bart dane buñ ko.
Bart ci jamonoy Abdoulaye Wade lañ ko àttee. Yaa ngi wax di ay Macky Sall, ci jamonoy Abdoulaye Wade lañ ko àttee.
Ku weddi li ngay wax.
Waaw, nga naan Macky Sall.
Déedéet, non, ankay am na ci jamonoy Macky Sall ankay.
Justice Macky Sall. Ci jamonoy Abdoulaye Wade lañ ko àttee.
Fan la Macky Sall, fan la kii defee appel?
Ma ne appel nga wax, jamonoy Abdoulaye Wade lañ ko àttee 2 ans 6 mois. Jamonoy Abdoulaye Wade la, 2 ans 6 mois yi ci jamonoy Abdoulaye Wade lañ ko àttee.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Mu yéen.
2022 lañ koy doog a.
Yow Abdoulaye, non mais
Yow xamoo jamonoy Abdoulaye dañ ci déclenché affaire, àtte wuñ ko ci. Li may wax ni xamoo ci dara. Yow nan ngay.
D'accord, léegi.
Non, xaaral tuuti.
Barki Yàlla, pare naa ci débat.
Wool Demba Thioune nga laaj ko kañ la procès Barthélémy Dias ci affaire Ndiaga Diouf. C'est décembre 2022 le verdict bi daanu. Waxoo dëgg.
Condamnation définitive.
Définitive mu def appel.
Définitive nga wax, gis nga.
Déedéet, non.
Abdoulaye Wade lañ ko daanee 2 ans 6 mois. Macky Sall ñëw génne def ko def, non. Ay waay, ay waay, ay waay.
Bi xam nga kañ la?
2022 mooy bu njëkk bi.
Mooy bu njëkk bi, décembre 2022. Après mu dem appel cour d'appel, ñu doog a demaat cour suprême. Cour suprême moo génn jamono yële.
Tout récemment, ouais.
Tout récemment. Gis nga, yéen da ngeen di ànd ak nit yéen kii li ko concerné sax.
Deux procès 2022 bi. Ça c'était que dafa refusé woon.
Dafa refusé.
Caution.
Déedéet, déedéet.
Ay waay Ay waay jëlee.
Bi defoon nañ ko depuis ci jamonoy Ablaye Wade.
Pep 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 pep. Billaay dinaa la vaaraat.
Attewul.
Dinaa la vaaraat.
Jamono Ablaye attewuñ ci.
Mais foofu kon lan moo tax Macky Sall defoon
Ba pare génnee ko.
Promesse bu gagné.
Waaw.
Bu gagné.
Waaw, dina ko génne. Ah non, mais non, mais non, du ko nangu de.
Dañ koo jàpp.
Du ko mës a nangu.
Dañ koo jàpp. Déglu ma, man li may wax xamoo ci dara. Yow li lay wax ne xamoo ci dara, yow yaa ngi naan élément Bart takk ci Bart te xamoo lu concerne Bart. Xoolal sa téléphone boobu léegi tey ñu wax la ne la.
Wóor na Yàlla, ci jamonoy Ablaye Wade la ñu àttee mag Barthélémy Dias. 2 ans 6 mois ferme.
Woo Demba Thioune.
Waaye ba Demba Kii baa ngi fii.
Thioune mi ngi ñëw.
Google a ngi fii.
Mi ngi ñëw, bu ñëwee moom.
Gis nga.
Google a ngi fii.
Procès bi Bart ci jamonoy Ablaye Wade la.
Amul procès.
Ablaye Wade la. Ablaye Wade lañ ko tëjee 2 ans 6 mois.
Waaw, continue.
Macky Sall falu génne ko ci kaso bi.
Événement yi 2011 la déroulé. Diggante 2011 ak boobu cour d'assises moo fi am. Chambre criminelle Macky Sall moo ko fi installé. Yaa ngi dégg? Ci jamonoy Macky Sall ci la ñuy doog a yóbbu Barthélémy Dias procès.
Mukk.
Boo xam ne ba àtte bi daanu.
Mukk, mukk.
Àtte bi daanu.
Ci Ablaye Wade la njëkk a daanoo.
Bi àtte bi Daanoo, waxuma ci Ablaye Wade nangam.
Ablaye Wade moo ko condamné 2 ans 6 mois ferme. Macky Sall falu génne ko ci kaso bi, def ko député. Noonu la affaire bi demee.
Xam nga.
Mais yow kon kay soxna Fatou.
Waaw, mais Mais
C'est contradictoire. Yow nee na moom justice Macky Sall jamono jooju moo téye woon justice te Macky Sall défendre dossier bi. Kon kay su fekkoon jamonoy Macky Sall la, kon kay Barth ne sera pas condamné. Non mais quand même, nit booy wax sax da ngay xool.
Voilà, mi ngi noonu. Bàyyil, d'après li ma gis, la cour d'appel de Dakar a condamné loolu mercredi bi ñuy wax boobu mi ngi nekkoon 2022.
Waaw.
La cour a confirmé ainsi le verdict rendu en première instance en 2017.
Waaw, 2017 kañ la?
Bu jeex na. Macky Sall fi kii Abdou Diouf moo fi nekk, kii moo fi nekkoon, Abdoulaye Wade fi nekkoon.
Tëjal sa bàll gi waaye.
Abdoulaye Wade fi nekkoon.
Waaye Abdoulaye fi nekkoon.
Ku fi nekkoon?
2017, 2017 Macky Sall la.
Dama ne ku fi nekkoon?
Non, non, non.
Non, dama ne la.
Non, ba tey non, jeexul de. Xaaral, une peine Non, bàyyi ma yeggali la.
Non, bii am laa la wax, bii procédure Wax ko
En 2017 par le tribunal correctionnel de Dakar qui avait reconnu Diaz coupable, une peine qu'il avait déjà purgée en 2012 après les faits, suite à sa détention provisoire.
Voilà. Merci. Mu ngi noonu. Merci beaucoup.
Non, mais atte wuñ ko, détention provisoire la nekkoon.
Provisoire.
Mais
Léegi moom bi, non, bi ñu koy atte fekk na mu purgé penam ba pare.
Waaw, mu purgé penam. Merci.
Déedéet.
Moom laa lay wax.
Non, mais atte bi.
Noppil.
Ci la tëddee woon 6 mois yi, ci la purgé woon penam ba pare, ci Abdoulaye Wade ko tëjee woon.
Mais atte Waaw, mais atte bi.
Tu me confirmes? Waaw.
Atte bi peut-être dañ ko def.
Fekk mu tëj, mu tëdd penam ba pare 6 mois yi.
Détention provisoire la.
Détention provisoire la. Mi ngi mel ni ñu téye la Bassirou Diomaye.
Biñ koy condamné biñ koy condamné période yi Macky Sall la, je pense que ne man loolu laa comprendre.
Voilà, Bassirou Diomaye.
Biñ ko condamné.
Bi muy
2012 kat ku fi nekkoon?
Ci côté Ablaye Wade, mais boobu détention provisoire la woon. Kenn condamné gu ko woon.
Jeex na tàkk.
Détention mooy condamné.
D'accord, léegi ñu ñëw ci leneen peut-être foofu c'est
Ci Macky Sall lañ ko àttee. Dee leen wax dëgg.
Saa ñu ñëw ci leneen.
Non, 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 damaa bëgg mu
Waaw, mais leer na.
Non, saa yow saa
Moom mooy apprécier.
Non, da déedéet, da nga koy wax.
Kii dama koy baat sama page man.
Man liir naa li ma gis.
Da nga naan dégg, da nga naan ko élément Bart doo yem da nga élément Bart yaa juum.
Juumuma, li ma la wax dinaa ko génnee léegi te dinaa la ko tegal, envoyé la vidéo.
Xaalis rek la.
D'accord, léegi.
Toog ay homme politique ñu leen di Xel yi sax defuñ ko.
Déggal saa man xam fa laay liggéey. Saa man xam fa laay liggéey.
Daa tey dara.
Man je suis.
Doo doylu.
Déglu ma.
Waaw yow Man damaa am di doylu.
Déglu ma rek. Yaa ngi nii, yaa ngi nii Yaa ngi nii, yaa ngi nii, yaa ngi nii di tuumaal, yaa ngi nii di tuumaal as gor.
May ñu waa yow.
Yaa ngi tuumaal as gor.
Defoo sa xel mi.
Yaa ngi nii di kàcc di tuumaal as gor. Saa man ci benn banque de la place laay liggéeyee, ñi may fay salaire te mu doylu ma dëgg. Man tooguma di ngàcc de, bokkuma ak yow. Saa bokkuma ak yow, man topp ma politicien parce que politique laa topp.
Man tudduma élément.
Barthélémy Dias bu mu faloo Barthélémy Dias bi mu faloo.
Man tudduma élément de. Tudduma diw.
Waaw, mais élément boobu nga doon défendre ba ci démb.
Man tudduma.
Mais élément boobu yaa ko doon wax ni moo nekk ci dëgg. Élément bi ngay wax ni tey yow yow man laa la wax, ma taseeg yow benn du benn du ñaar, nga may félicité naan ma ci li nga nekk dëgg la.
Man taxaw ne moo nekk ci
Léegi tey moom ngay xas tey. Saa dama ne la man je suis salarié, dama am CDI ci banque de la place, bugguma publicité moo tax. Dama ne la man damay su ma paree fii damay dem liggéeyi, damaa dagg sama liggéey ñëw def beneen liggéey.
D'accord.
Damaa dagg Rek, damaa dagg sama liggéey.
Ñu ñëw. Ñu ñëw ci leneen.
Su ma paree waat damay demaat, damay sama tenue mu ngi nii, xool.
Élément, s'il vous plaît, ñu ñëw ci leneen.
Mu ngi nii, su ma paree damay solaat sama tenue dem liggéey.
Élément, s'il vous plaît, ñu ñëw ci leneen. Dañuy ñëw ci li nga xamante ne nii moom moo di
Man agent juridique laa boo bëggee dégg.
Agent juridique bu xamul.
Waxuma la juridique, dama ne la déglul bu baax li ma la wax. Dama ne la tey ñun ñooy gérer alalu banque bi nekk ci biti. Man fi may liggéey, ñun ñooy gérer alalu banque bi nekk ci biti. Agent juridique tey bu client bi bañee fay, client bi bu bañee fay, ñun ñoo koy yóbbul li lettre mise en demeure, ñun ñoo koy recouvrer, ñun ñoo koy fekk këram.
Jëwriñ café.
D'accord.
Léegi
Merci beaucoup.
D'accord, ah voilà.
Léegi nañ
Tey boo ñëwee leb banque bi yow te ba nga bañ a fay, ñun ñoo lay fekk ci sa kër, wax ak yow.
Pour lan? Wax ak yow ci lan?
D'accord, léegi élément.
Recouvrer la, wax la nga fay. Man agent juridique laa. Boo bañee ma indil la lettre mise en demeure, boo bañee ma yóbbu ak huissier.
Saa Wolof.
Comprendre nga?
Xam nga Bart
Voilà.
Saa Wolof, ñu bañ a personnaliser débat bi, ñu ñëw ci leneen.
Man je suis CDI man. Non, bul jiiñ gor. Gis nga, moo tax may la yaa ngi bàkkaar. Bul jiiñ gor nga naan ay xaalis lañ topp, ay xaalis ban xaalis Bart
Ba léegi.
Ngeen def seen xel.
Gis nga ça bi ma dalee wax ba léegi, Bart musuma woo ci ruux ne ma booy boo demee waxal ma lii.
Élément. Élément.
Billaahi.
Élément.
Musul am mu ne ma demal nga toog nga waxal ma lii. Man laay wax Non, xanaa damay
Li ma maam.
Élément.
Bu Bass doon wax ak yow doo def erreur.
Mais c'est parce que man kenn tënku ma.
Élément.
Non,
Élément.
Man sama xalaatu bopp laay wax.
mais da ngaa war a
Saa Wolof.
Yow yaa am problème ci man.
Déedéet,
Saa Wolof, Saa Wolof, Saa Wolof, s'il vous plaît, yéen tamit.
Saa du ma politicien.
Saa Wolof.
Politicien du sama métier.
Saa Wolof, s'il vous plaît, ñu jàll ci leneen. Élément baax, ñu jàll ci leneen tamit, mënuñ toog di def débat yoo xam.
leer na.